Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Waa suufi sa jaara njabarkat yi nag, yow waroo wax ci diine de. Yow ak Fàllu, yow Fàllu, kenn warut a wax ci diine. Waaw, ay xam-xamu asraar ak ay xam-xamu njabar ak yépp ngeen di défendre. Lii lan nga ciy statut? Lan nga ciy statut? Ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, jaaro yi mën la jëriñ, mën la lor, mi ngoog. Njëriñ ak lor mi ngi ci loxo Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, wa tawakkal ala alxayyi alladi la yamut. Balaa maa dee na ngeen koy askanale Suleymaan, yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam, naan xaatamu Suleymaan moom moo nekk ci jaaro beek demee noonu, mel ni que ne yonent Yàlla Suleymaan dafa doon njabar. Yàlla ne wa maa kafara Suleymaan walakinna shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sixra wa unzila ala almalakayni bi baabila haaruta wa maarut. Léegi après ngeen di ñëw naan xaatamu Suleymaan moom moo nekk ci jaaro jeeg jaaro beek yu demee noonu. Waaw, lii lépp ay dóor la, lii lépp ay dóor la, ay naxaate mi ngoog. Yéen a tax société bi avancé wul. Benn, da nga leen di nax ci njabar. Ñaareel ba, dañ leen di nax ci turu diine, te fekk ne yow ay di leen dikk ay mbir yoo xamante ni yoroo leen ko, nekkul seen loxo.
Waaw, loolu daf la arrangé wut ci bunt bi, moo tax nga ne imam Ahmad def na wala nangam def na, loolu du dalilu shar'i. Pourtant xutbatul jumaa, dalil yi ngay daliloo yëpp ay dalilu borom bi xam-xam rek la. Borom xam-xam nee na nangam, aaya ji nangam, hadis bi nangam, te aaya yooyu ak hadis yooyu amul benn bu ci wàcc ci loolu. Ñaareel bi mooy jëf jooju nga bëgg a daganal ci sharia, amuloo ko benn sukkandiku waay ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu dul ay mafhum yoo xam ne yaa ngi ko jëlee ci borom xam-xam yi. Kon tey bu fekkee da ngaa bañ ñu ne Abdullah ibn Amr da doon takkal njabootam téere, Ahmad ibn Hanbal da doon takkal njabootam téere, te loolu rek loolu dafa doy dëgër laay gu dëgër dëgër, jël saxaaba jël taabi. Léegi nga ne loolu doyul, du dalilu sharia, c'est parce que arrangé wul la ci yoon bi. Loolu mooy xeetu tappale yi nga xam ne yéen a ci, maanaam takk téere alquran, téere boo xam ne alquran a ci nekk, wala ay ñaan wala ay turu Yàlla, loolu kenn mënu koy dàq ci sharia. Ñi ko def foo ko sukkandikoo, wax naa la ko, yéen ñu koy tere fo ngeen ko teg fenn. Waaw.
Waaw, a suufi yow ngay caaxaan quoi. Yow masala xam-xam la ñuy wax, yow ngay wax ne nangam dagan na, man may daganul. Ci diggante l'islam kay bu ñu xëccoowee comme ni ñu ko Yàlla waxee ci biir l'islam, bu ñu xëccoowee koy delloo ci alxuraan ak sunna. Kon kay yow mi wax dagan na kay, man dama laa laaj dalil rek, indil dalil, waaye nga naa ma demal laaj ko ña ko wax ak kenn xamul. Kon yow waxoo ko, yow man mi wax ak yow sax léeg-léeg may tooñ sama bopp. Yow caaxaan kese ci nga nekk, maanaam yow parloo moo la sonal, mais yu bëree bëree bëri xam nga ne ay caaxaan ci nga nekk. Waaw, suufi yow baatu nangam wérul moom ban sens la am ci yow? Nee naa la asar bi ñu nettali Ibnu Amru wérut, ndax sanad ba Ibnu Ishaq da caa nekk te kooku daif la. Waaye loolu kay xanaa leer na. Kon lu tax nga bëgg a continuer di insister ci boobu? Kon boobu wérut. Léegi nag imam Ahmad ak yooyu, xam nga ñun dañuy waxtaan ci al adillatu shar'iyya, wala boog yow xamoo la mooy al adillatu shar'iyya? Ab dalilu shar'i loolu waxu imam Ahmad bokku ci, du dalil. Ab dalilu shar'i dañ naan al kitab wa sunna.
Al ijmaa wal qiyaas, yii mooy yi nga xam ne dañ caa dëppoo. Qiyaas am na wutee gu tuuti, mais wutee googu deesu ko i'tibaar. Léegi nag mu amaat yeneen yoo xam ne dañ caa wutee, mooy lu mel ni aqwaalu saxaaba, loolu wutee nañ ci ak yeneen ak yeneen. Léegi Ibnu Amr, yow li nga tegtaloo ci moom wérul, kon kii kooku moom matul dalil, lu wérul kenn ci kon kenn du ci tegtaloo. Léegi nag mu des nag was masala bu ci borom xam-xam yi waxee dara. Waaw, léegi waxu borom xam-xam yooyu moom laa bëgg nga wutal ko dalil. Man nga maa indil imaam Ahmad ak ñeneen ñooñu ñëpp, amu problème. Te loolu sax xam naa ne des na, waaye bëgguma dugg foofu. Mais man fi ma bëgg njëkk a dugg mooy mbir mi, dalil bi lan moo koy tegtale ba pare. Su indee say dalil ba pare nag nga door a indi ñeneen nag, ndax aqwaalu ulamaa yustadalu laha wala yustadalu biha. Léegi nag bu dee ne xutba jumaa bi nga xam ne toujours da nga ci wax, mais xutba jumaa moom liñ ci wax chaque jour leer na. Wala boog da ngaa bëgg daa mel ne xutba jumaa daal moom jàpp nga ne ci nga lii. Léegi kon xam naa ne est-ce que doo ñëw ñu waxtaan ci xutba jumaa, ñu xool waxam. Léegi nag damay leeral ci masala mi mu leer. Xëy na am na mbir yoo xam ne da nga koy wax ay tappale la, xëy na am na mbir yoo xam ne mun na am da nga koo comprendre. Bu ñu waxee takk ay gàllaaj wala takk ay téere budul alquran moom ñëpp nangu nañ ne dafa araam. Léegi nag mu des bu dee ne li nga takk alquran kese la, foofu la wutee gi di am. Léegi ñay wax ne ñoom da ngay takk alquran kese, la ñuy wax ñoom ak yéen li ngeen di def comme penku ak sow, comme penku ak sow. Ma jëlal la bi njëkk, ñoom alquran kese la ñuy wax, waxuñu ay xaatim, waxuñu ay adat, ay rumuus, déedéet. Waaye jël benn saar bind ko boole ci ay xaatim, wala nga rëyal ak miim dugal ci ay chiffre, wala dugal ci aw tur, wala dugal ci la nga cay dugal, waaw, wala def adat ak yooyu. Ñay takk waxuñ loolu de, ñay wax ne takk alxuraan kese dagan na waxuñ loolu de, ñoom alxuraan kese lañu wax, bu ci boole leneen. Aaya bi ni mu ñëwee noonu ko koy takkee, doo ci dolli chiffre, doo ci dolli leneen, parce que am na loo xam ne boo ko ci dugalee rek soppi nga alxuraan yi. Te yéen loolu ngeen di def. Képp koo gis muy wax takk naan la alxuraan kese lay takk, génnewal mbir nga xool, tekki ko nga xool, man nga faa fekk ayab alxuraan de, waaye da nga fa fekk leneen ak leneen ak leneen. Kon ña doon wax takk sax ñoom waxuñ loolu moom, moo tax yéen ci ay tappale ngeen nekk. Ñaareel bi mooy ñay wax naan mën ngaa takk alxuraan, léeg-léeg dañuy tegtaloo asar boo xam ne dañ ko jëlee sunu yaay Aïcha. Léegi sunu yaay Aïcha moom lan la wax? Daf ne bu dee ne dañ koo takk avant dara di wàcc ci yow dañ koy tere, maanaam avant dara di la dal, waaye bu la dara dalee ba pare mën nga koo takk ngir faju. Waaye léegi ndax yéen ñiy takk yéen loolu ngeen di def? Ndax da ngeen di bàyyi ba nit ki feebar ngeen door koy takkal? Déedéet, yéen da ngeen di takk takk te dara du la jot. Te Aïcha mi ñu nettali moom loolu ñu nettali ci moom, donte la wax ji am na suuti sikk, mais donte la loolu ñu nettali ci sunu yaay Aïcha radiyallahu anha, moom daa wax ne avant balaa di wàcc ci yow daganul, parce que moom xadis yi tere takk moom da koo yen ci loolu ne maanaam loolu day tere balaa di wàcc ci yow. Mu ne waaye su balaa xasee wàcc ci yow nag lay door a dagan, mais avant balaa bi di wàcc ci yow mooy avant feebar bi di la dal, mu ne boobaa daganul takk. Te yéen nekku leen ci loolu yéen. Kon loolu mooy yéen attaa ñay wax ne takk alxuraan dagan na sax la ñuy wax ak li ngeen def du benn. Kon tappale dong ci ngeen nekk. Ñaareel bi ci liy wane ne loolu moo gën a dëgër mooy dafa am lu usul yoon yi di wax, muy benn qaayida bu am solo, jàpp ko bu baax. Mooy dañuy wax ne ad dalilul am yabqa ala umumiyatihi hatta yarida dalilu taxsis. Maanaam régal bu ñëwee doon lu général, benn régal bu ñëwee doon lu général, dañ koy bàyyi mu doon lu général ba ñuy am lu ko taxsis. Te ñun amuñu lu taxsis am bi, maanaam hadis yi ñëw di tere takk, hadis yooyu seetewu ci dara. Man taalaqa la wax, te xam nga ne man min alfazil umum, man taalaqa ku takk shay'an shay'an wukila ilayhi, ak hadis yu mel noonu. Kon hadis yooyu ñoom dañoo taamim. Léegi nag buñ ci bëggee génnee ne nangam ak nangam bokkul ci, dañuy laaj ñu am beneen dalil bu ca génnee yooya. Buñ amul dalil bu ca génnee yooya, lii cosaan ci xam-xam Mooy dañ koy delloo ci cosaan ba, mooy am ba dañ koy bàyyi mu am. Ñetteel ba mooy dafa am lu ñu tuddee saddu zaria, te mazhab bi nga bokk muy al mazhabul maliki daa bokk ci seeni usul saddu zaria. Moo tax boo gisee lu bëri al maliki dañ koy tere. Saddu zaria mooy lan? Mooy fatt buntu boo xam ne nit ñi soo ko ubbee mën na leen a yóbbu ci ay caaxaan, mën na leen a yóbbu ci lu xaraam. Léegi suñu ubbee buntu takk alquran, yéen ñu bëri ci yéen ñi woote woo takk alquran ay njabar ngeen def tuddee ko alquran. Waaye léegi bu fekkee ne buntu boobu buñ ko ubbee mën naa tax ay nit dem ci ak njabar ba pare tuddee ko takk alquran, boobaa ñu tëj buntu boobu sax mooy gën. Loolu daa bokk ci maqaasidu sharia. Yàlla subhanahu wa taala nee na wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu laa adwan bi xayri ilm. Bu leen di ŋàññi ñi nga xam ne dañ leen di jaamu, ñi nga xam ne dañ leen jaamu te du Yàlla, bu ngeen leen ŋàññi seen yàlla yi, bu ko defee ñoom ñu ŋàññi Yàlla ci loo xam ne teguwul ci xam-xam. Pourtant ŋàññi ab xërëm dara newu ci, waaye lan moo tax Yàlla tere ko? Mooy bu fekkee daa nar a jur ñooñu di ŋàññi Yàlla, kon bàyyi ko. Kon loolu mooy saddu zaria, mooy kon mbir léeg-léeg bu fekkee dafa nar a jur leneen, boobaa dañuy fatt buntu boobu tere ko. Kon dañ koy tere ngir saddan li zaria, te loolu al mazhabul maliki ci ñi gën a taxaw ci buntu boobu ci lañ bokk. Léegi nag mu des masala bi ñu ne wutee am na ci borom xam-xam yi ndax takk alquran kese dagan na ak ndax daganul. Léegi yow sa saar gi bokk na ci li leen sonnal wala boog li ñuy def sax laay wax mooy topp seen bànneex, parce que wutee du xujja. Ibnu Abdul Bari ci Jaami Bayaani Ilm wa Fadli day wane ne wutee du xujja. Saat bi ba loolu daanaka waxu borom xam-xam yi la, wutee du xujja. Waaye wutee dañ koy jéem a xool lan moo ci gën a lëng, ndax borom bi tabaraka wa taala daf ne fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Su ngeen xëccoowee ci dara da ngeen koy delloo ci Yàlla ak yonentum. Kon Yàlla waxuñ nañu buñ wuteewee rek baax na. Kazalika Yàlla daa wax ne wa maxtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Kon wutee su amee dañuy jéem a xool lu gën a dëgër ci wutee bi, mais pas nit ki day xool lu ko neex rek wala lu dëppoog ba neex bakkanam. Saa bu wutee amee nit ki day xool la gën a dëgër. Kii wut dëgg noonu lay def, mais nekkul ne danaan wutee am na rek garaawul, léegi naa xool lu ma gën a neex wala damay xool lu gën a yomb rek ma jël. Loolu moom topp bakkan la waaye du xam-xam. Léegi ñun bu ñëwee ci wutee bi nga xam ne dañ naan ca saxaaba ya, ku mel ni Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, moom dafa bokk ci ñi tere takk alquran ak luru alquran, te moom bokk na ci ñi nettali hadis yi wax ci wàllu takk. Ku mel ni Xudayfatu ibnul Yamaan bokk na ci ñooñu. Ku mel ni Abdullah Ibnu Ukaymi, xëy na entre saxaaba ak taabiin, ndax moom ñeneen ñi neen taabiin la yu mel noonu, bokk na ci ñooñu. Ku mel ni Uqbatu Ibnu Amr bokk na ci ñooñu. Waaye léegi bu fekkee ne saxaaba yi wutee nañ ci dara kay, dañuy xool lu gën a dëgër. Maanaam bu wutee amee dañuy xool lu gën a dëgër. Léegi yii saxaaba dañoo wutee ci masala moom, ñoom dañoo gis ne yi ma tudd nii dañoo gis ne ñoom loolu daganu. Léegi nag nañ ñëw xool, ñu xool ndax li ñuy wax ak leneen la wax lu ci gën a dëgër. Dañuy wax ne ñi wax ne takk alquran daganul dañ koy tere, seen wax moo gën a dëgër. Lu tax? Ngir ay mbir yi di ñëw. Bi njëkk mooy ñi nettali xadis yi, xadisu takk, ñi ko nettali ñu gën a bëri ci ñoom dañ caa déggee ne xadis yi takk alquran da ciy dugg, maanaam takk lépp lañ wax. Xëy na takk alquran duñu wax ne bokkaale la, waaye dañ koy tere, maanaam xadis yi tere takk alquran da ciy dugg. Te léegi ñi nettali xadis yi ba pare ñoom déggee ci loolu, ñooñu seen déggin moo war a jiitu. Loolu mooy benn. Kon takk alquran bunt boobu buñ ko ubbee, gars yi dañuy indi leneen lu alquran ba pare bëgg laa wax ne la waaw alquran la, comme ni ngeen koy defee rek. Waaw, bu la neexee nga jël ñiy wax ne alquran la ñuy takk, wala nga fekk téere yoo xam ne dañ ko takk ñu ne la alquran la, nga dajji ko xool. Bu dee 100%, 99,99% doo ci fekk alquran kese, leneen nga ciy fekk. Bi may jeexalee nag mooy waaw, alquran moom lu ñu war a wormaal la, waaye du loo xam ne léeg-léeg dañ koy nekk di ko doye dal. Maanaam alquran nga jël ko ëw ko ci ay ndomba léeg-léeg, parce que ñi wax naan takk alquran sax léeg-léeg dañ lay wax ne la bul dugg moom ci wanag ak yu mel noonu. Waaye léegi nii yow bu fekkoon ne tey da ngaa takk alquran nga dem ba ci kanam ci ab bërëb, Yàlla dogal nga yittewoo Tuur ndox ak yu mel noonu, fekk yaa ngi ko takk, nooy def? Te foofu moom mënoo ko faa nekk di tekki, nooy def? Kon gis nga yaa ngi dugg ci loo xam ne da ngay dugg ci commencé di doye dal alquran ak yeneen yu bari yoo xam ne léeg-léeg danay xew ci loolu. Beneen bi mooy li benn borom xam-xam di wax, day mel ni rek ñu jox la benn ordonnance, au lieu que nga dem jëndi garab ga, ñu ne la da nga koy naan benn suba benn ngoon, nga far ko jël ëw ko yow tagg ko. Maanaam alquran day wax waxal, waxal qul a'udhu bi rabbil falaq, waxal ne a'udhu bi rabbil falaq, waxal ne a'udhu bi rabbin naas, ñaanal. Alquran daf lay ñaan loo. Léegi alquran wax loolu yëpp, nga bàyyi yow la alquran wax, jël ko yow ëw ko takk ko. La ci boppam sax ak yemba di ci boppam sax lay xaw a niru léeg-léeg. Kon masala bi lii la, dañ koy wax ci xam-xam, ñu indi leeral ne masala bi li wér te gën a lëng mooy takk alquran ak takk lurul alquran yëpp dañ koy tere. Bu dee takk leneen lurul alquran, loola moom day dugg ci bokkaale. Bu dee alquran nag, loola moom wérut ne dees na ko takk.
Léegi ma lay lancé waat beneen défi, ne la ni takk téere daganee, noonu la bindi alquran, raxas ko ba mu set nga naan ko, noonu la daganee. Waaw, noonu la daganee. Lenn loo ci wéet rek mën naa la indil dalil buy daganal, bu koy wéral. Ma lay répété waatal nag na la nangam yonent bi defu ko tekkiwul ne dañ koy tere. Ma lay waxaat na la lépp loo xamante ni ay saxaaba masala la moo xam d'accord xilaaf la, wala hadis boo xam ne dafa daif, ñii daifal, ñii ñàkk daifal, dafa nekk risque nga ci jéem a takfir nit wala nga ci jéem a tabdi nit. Ndax boo ko defee ñi tax nga koy wax doo yem ci ñoom. Le plus grave mooy da ngay yóbbaale saaba yi, yóbbaale taabiin yi. Kon lan nekk mandute ci masala yu mel noonu mooy ngeen masala mi day xilaaf la, ñii dañ ne wér na, ñii ne wérul, ñi ne wér na lii mooy seen condition, ñi ne wérul ñii mooy seen condition, lii moo tax. Bu dee masala, bu dee hadis boo xam ne dafa daif wala ñenn ñi ne ko daifal, dëppoowuñ ci tadif bi, nga ne hadis bi de am na ñu saxal wéram, waaye nag am na ñuy wax ne wérul parce que lii moo tax ñu wérul. Waaye bañ faa nekk nag di jéem a tere, di jéem a dàq naan dafa xaraam ak dafa nangam ak, wala nga naan ku koy def def na bidaa, wala ku koy def yéeféer la. Loolu njuum te gën ko rëy, te lu mel noonu ci ngeen di tàbbi. Salafu saali kenn mësul doxee noonu. Waaw, xam nga man Abu Muhammad, man dama amul yenn jot yi. Pareen saay sax ñuy wax ci benn masala, ma wax ci la ma cee wax rek, après comme awma yenn temps yi ma dem, nga jàpp ne xëy na dama bàyyi mu sedd parce que dama cee tëli wala nangam. Déedéet, c'est pas ça. Wàllu takk téere loolu ku ko bëgg dàq ci sharia da nga weddi salafu saalix ñoom ñëpp, wala ñu gën ba ñu bari ci ñoom. Indil naa la adilla Abdullah ibn Amr, indil naa la Ahmad ibn Hanbal, nga may wax ay waxi gasaw ko saw. Léegi nag dama lay indil mazhab imam Malik bi nga xam ne ñun si la ñuy sukkandiku. Indil la dalee ko ci Malik ba ci ponkal yépp ñu daganal takk téere. Boo demee ci Tamxiid lim Abdul Barr wax na ne Malik ci boppam, wa qad qaala Malik rahimahullah, nee na laa ba's bi taaliqi alkutubi allati fiha asmaullahi azza wa jalla ala axnaaqi almarda ala wajhi tabarruk biha. Nee na téere boo xam ne la ne ca biir turu Yàlla yi la, wala muy alquran wala muy ñaan, dagan na nit bindal ko ku feebar bu fekkee ci anamuk tabarruk la. Loolu boo demee ci Tamhid lim Abdul Barri di nga fekk foofu loolu. Boo demee ci Ashhab, ci ndongo Maalik li, ci ngir mi la bokk, ci fës te fës ci lool.
Nee na laa ba'sa bima tualliquhu alxaidu walxubla walsabiyu min maradin aw aynin wal xayl wal bahayma kadalik Ibnu Rushd. Nee na aayul takkal ku ëmb wala sax même bu gisee règle, wala ab gone ku feebar, wala ku bët jàpp, même bu dee fas la sax nga ragal lu ko lor, wala bàyyi may sax dagat na nga takkal ko. Kazalika Ibnu Rushd loolu la wax. Te loolu ñu ngi ko jëlee ci seen kilifa gi imam Malik rahimahullah. Ñu ne maanaam charte bi daal mooy la ngay dugal alquran ji wala turu Yàlla bi wala ñaan gi na nekk lu laab rek. Moo xam téereb xànjar la, moo xam ci der nga ko dugal, moo xam ci bant nga ko dugal, ngir bañ sobe laal ko rek la. Moo tax mu ne wa innama chartu zalika maanaam alxirs an yakuna fi tuxrin min qasabatin hadidin wa shabahi zalika siyanatan min an tusibahu najasa. Waaw, kon loolu rek moo ci nekk. Imam Malik waxaat na ba tey na la ba'sa an yualliq ala nufasaa'i wal maridi shay'un min alquran iza xarrasa alayhi jildan. Gis nga foofu dafa tudd di der, maanaam li mu bëgg wax mooy toujours la waa ji di takk nañ am luñ ko muuree. Moo tax Abo Jamil dof bi, moo tax Abo Jamil dof bi naan ma ay jaaru boo xam ne dañ cee dugal alquran nga dugal moom ci duus nangam. Loolu dafa bokk ci na loolu ñoom imam Malik ñoo ko wax. Waa léegi jël alquran aw ko ci téere wala dugal ko ci téere xànjar wala def ko ci jaaro, quelle est la différence? Dara. Loolu imam Malik ak njabootam gi ña ca gën a fës dañ ko, man gisuma ku ko dàq ci ngir imam Malik. Léegi yow xadis yooyu ngay sukkandikoo, ñoom dañ koo xamul wala xam nañ ko? Kon asaru Ibn Umar boobu ngay jéem a weddi naan diw moo ci nekk dafa daif ak xanaa ñoom imam Malik yëguñu loolu. Doon na ma ne yëguñu ko de, jotuñu ci xadis boobu wala asar boobu. Doon na ma ñoom boo weddee imam Ahmad ne imam Ahmad basam wérul, waa léegi basa imam Malik mu ngi nii, te imam Malik moo jiitu imam Ahmad. Kon li wéral bu imam Malik mooy wéral bu imam Ahmad bi. Xadis bi comme nga ciy seppi naan moo tax xadis bi daif, am na ñeneen ñoo xamante xadis bi ci asar bi dañ naan nekkul daif, bu wér la, jógee ko ci Abdullah ibn Amr. Moo tax keroog ma lay wax na la maanaam benn wét njuumte la ngay jéem a takfir wala ngay jéem a tabdi jullit ci masala boo xam ne masala xilaaf la, wala masala moo xamante ni masala bu boroom xam-xam yi wuutee ci.
Waaw, asuufi, mais asuufi yow luy sa problème? Asuufi, man dama laa laaj masala bi lan mooy sa dalil, nga bàyyi fi loolu yëpp ñëw ba léegi yow yaa ngi ci wutee gi. Xam nga man bañu ma ne masala bi wutee am na ci, mais nee naa la wutee du dalil asuufi. Léegi yow man bu fekkoon ne da ngay ñëw di ma indil ay dalil, yow li nga fi indi ci Ibn Amr nee naa la ba tey loolu wérul, wala yow boog yow baatu wérul moom peesewut ci yow dara. Boo ñëwee ci almaliki yi, même ata mazhabu Malik bi ngay wax noonu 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 ak imam Malik ak yooyu, ñoom pourtant ñoom itam li ma waxoon sànq la ñuy wax de, ñoom dañuy wax ne takk avant dara di wàcc ci yow, avant dara di wàcc ci yow, comme ni mu leeree ci Tamhid bu Ibn Abdul Bari boobu nga tudd, takk avant dara di wàcc ci yow loolu dañ koy tere, mais après bu dara wàccee ci yow ba pare, est-ce que yéen loolu ngeen di def? Ànd ak ne man wax naa la sànq ne la masala bi lii mooy ci gën a lëng, parce que boo ñëwee naa ma Ibn Amr, même yow su wéroon ne Ibn Amr wax na ko, tuddal naa la ay saxaaba, xam nga yow ak benn Abdullah Ibn Amr nga tudd, tuddal naa la Ibn Mas'ud, moom da koo tere, tuddal naa la Xuzayfa ibn al-Yaman, moom da koo tere, tuddal naa la Uqbat ibn Amr wala Uqbat ibn Amir, moom da koo tere. Waaye léegi suufi yow nit ñi dañuy wax ci buntu xam-xam, nga bàyyi fa buntu xam-xam yow di indi ay affaire yoo xam ne loolu du xam-xam. Gis nga bu ñuy wax ci masala moo xam ne wuutee da caa am, kenn ku nekk da ngay jéem a argumenté li ngay wax ba pare, waaye ñëw rek naan ma Am na ñu bëri ci salaf, loolu kay werantu ma ko. Am na ci salaf ñoo xam ne ñoom gis nañ ne takk alxuraan mën naa nekk, mais wax naa la ne la ñooy alxuraan kese la ñu wax de. Ak suufi yéen ñiy liggéey ci bunt boobu, yow nag daa mel ni da nga maa niru ne da ngay liggéey ci bunt boobu, parce que nag ñun ay dongo daara lañ nag, bunt bi am na luñ ci xam nag. Xam nañ ne 99,99% ci ñi ci liggéey fii Sénégal takkuñu alxuraan kese, déedéet, dafa am ay mbir yu ñu takk nag, te bunt bi xam nañ ko rek suuf yi, ndax daara ji lañ nekkoon, yàgg nañu wut ay secret. Baal caaxaan gi nga nekk.
Xam nga dafa am loo xamante ni Yàlla tegul ko kenn, sharia tegul ko kenn. Gis nga téere bi bañ la waxee na la boo ko ëwee, boo balaa nga koy takk na nga ko ëw def ci saatir foofu, sóoraale nañ ci dèjà boo bëggee tuur ndox ak boo waree dugg ci wanag wala nangam, ba ca saatir amee rek boobu nag lañ la jéggal yeneen yi. Ci wàllu fiq ak ci wàllu sharia dafa am loo xamante ni muxtafar la, maanaam loo xam ne dañ koo jéggale. Bokk na ci takk téere ginnaaw bu mu daganee, soo ko xasee ëw wala nga dugal ko ci jaaro wala nangam, sooy dugg ci duus jarul tekki, jarul dara. Gis nga ñi lay wax loolu naan la téere bi ma la jox nag lii lay bañ wala laa lay bañ, ñooñu teguñu ko ci sharia, maanaam dañ koy teg ci ñoom seeni maanaam seeni xalaati bopp wala loo xam ne peut-être ay shayatin ñoo leen koy digal. Parce que mbirum takk téere nee naa la ñëpp d'accord nañ ci ne dafa bëri mbir yu bëri yu ci rax, waaye nag rax googu nag lu muy bari bari du tee moom la daganoon day dagan. Ñun xam nañ ne am na ñoo xam ne dañ lay takkaloo téere boo xam ne dañ naan la boo koy takk da ngay sukk sa óom ak da ngay yéeg ci kaw garab ak da loolu dégg nañ ni ñu bari di ko wax. Yaa ngi dégg? Wala loo xam ne maanaam boo koy takk ak avant nga koy takk, woo koy ëw ak avant nga koy ëw, ka koy ëw ak yooyu yëpp am na ci ñoo xam ne seeni téere dañ cey sartalante sarta yooyu yëpp yu dul jeex. Waaye gis nga yooyu yëpp boo ko dajalee ak lu muy garaaw garaaw ak lu muy kii kii ak même bu dee téere yoo xam ne dañ cee rax sax sobe wala lu xaraama takk wala ñu ëwee ko deru sàngam te deru sàngam boobu lu sobe la, borom sobe la, yooyu yëpp du tee takk téere fa mu desoon lay des. Sart yi ko tënkoon mu dagan moo koy kon ni tënk mu dagan, boo ci raxee leneen nag mooy tax dootul dagan ak noonu, loolu kese la. Loolu nag du samay wax, déglu sama vocal yi mujj yi di nga ci déggee mazhab imam Malik ay kàngam yoo xam ne ñoom ñoo ko daganal ak la ma njëkkoon wax moo gën a dooleel mbir mi. Boo demee ci sharxul xarashi ci Xalil di nga fa fekk muy wax na xirsu bi saatirin, maanaam bindi dara muy alquran wala muy ñaan wala muy laneen nga am loo ko muuree dagan na. Mu mel ni da nga koo laaj na waaw loolu xanaa bu dee jigéen ju gis régal nga xam ne setul du ko mën a takk, mu ne la wa in lil xaaidi, donte ko gis régal sa mën na ko takk. Maanaam yajuusu taaliquhu ala shashin, dagan na takkal ko nit ki walaw baalixan, donte sax mukallaf la, maanaam donte nekk xam nga ñu bëri dañuy wax takk téere tudd xale, mu ne walaw baalixan donte sax mukallaf la. Mu mel da nga naan ko waaw xanaa jullit dongo moo mën a takk alquran, mu ne déedéet, musliman aw kaafiran, même bu ab yéeféer ñëwee ne takkal ma dama bëgg musluwaay nga takkal ko, mu ne walaw kaafiran. Mu ne mu mel da nga koy laaj ne waaw xanaa dafa fekk mu feebar, mu ne saxiixan aw maridan, moo xam dafa wér moo xam dafa feebar. Kon yow miy wax naan ay dafa war a fekk nga nangam, déedéet, wér ak feebar la, problème am problème ñàkk am, déedéet, saa yow ko sentir mën ngaa takk, amul naan da ngay bàyyi ba feebar rek da ngay wala da nga koy takk fekk feebar, boo feebar dootul baaxati, déedéet, saa yow ko sentir la. Xaamilan aw xaidan aw nufasa, même ab wasin, aw junuban, même bu dee ku yoru janaba la. Wa kazalika ala al bahimatin, même bu dee sa xarme sa bëy wi sax sa nag bi mën nga ko takkal. Waaw, li aynin xasalat laha aw li xawfin xusuliha, wala nga ragal lu ko lor, ragal ñu sàcc ko wala yu mel noonu. Mu ne nag charte bi lenn rek la, an yakunu xirsu bi saatirin yu yakun yukinnuhu wa yaqi, maanaam na fekk rek na nga ko protéger, maanaam alquran ji daal wala turu Yàlla bi wala ñaan gi na nga am loo ko muuree, ab xànjar la, ab der la, der bu laab la, wala toile la, lu mën a doon daal, ab morceau bu set la, lu mën a doon li jàppan si yow te set rek na nga ko muuree, loolu daal mooy sart bi.
Ci ab jaar nga ko dugal yëpp dagan na. Boo demee ci Kifaayatu Taalib, boo demee ci Kifaayatu Taalib li Abil Hasan al Maliki, nee na wala ba'sa bil mu'aaza, te nee na loolu ak tamaim mooy tamaim, waaw, tamaahimul xirs allati tu'laqu fil unuq, mooy musluwaay boo xam ne dañ koy takk ci doq, te wa fiha alquran. Mooy nee na sawaun fi zalika al marid wa saxihi wal junubi wal xaaidi wal nufasa wal bahaimi, waaw, baada ju'liha fi ma yukanniha, maanaam ginnaaw boo ko protégé. Léegi xanaa li leer na. Kon mazhab Malik ñoom ñëpp dañoo maasee dëppoo ci daganu takk téere ak lu soxla bu mën a tax dara la dal, dara dalagul la, dafa mu lay dal après bu la dalee, ku yore janaba, ku yore mbërëg, ku sin bees yëpp ci yem. Boo demee ci xaasiyatu Adawi mi ngi wax naan moom tamit dagan na takk téere boo xamante alquran ma nga ca. Xanaa lii leer na. Boo demee ci Samaru Daani, maanaam sharha risala Ibn Abi Zayd al-Qayrawani, da ko fekk mu naan wala ba'sa bil mu'asa, boo xamante ni da nga koy takk wa fiha alquran, maanaam wa hiya tamaim allati tu'laqu fi al-unuq wa fiha alquran wa sawaa'un fi zalika marid wa sahih ba'da ja'liha fiha yukanniha. Ba tey boo demee ci Fawaakih Dawaani, ba tey da nga ko fekk benn la ci sharha risala yi. Kon wax ji ñoom ñëpp ñoo ci maasee. Boo demee ci Xalil mi ngi naan xirsu bi saatirin wa in li xaayidin dagan na walaw kaafiran aw bahimatin, waaye nag laa yanbaqi taaliquha min xeyri saatirin illa maa qillatin ma fiha min alquran. Il faut nag nga am loo ko protéger, loolu nag téere ba la ci nekk ci alquran lu tuuti la. Mu ne boobaa saatir bi ñàkk cee nekk mën naa bañ a doon problème. Lii mooy mazhab Malik, ma boole ko ci waxu imam Ahmad mu yóbbaale mazhabam, boole ko ci wax Abdullah ibn Amr. Loolu lii lu ko gën a dëgër dafa am. Léegi yow ay yooyu ngay utiliser wala hadis yooyu ngay utiliser yaa ko gën a dégg ñii, wala ñi ko daganal ak ñi koy jëfandikoo leen seen sukkandiku waaye dafa dëgër këcc.
Tayib, masala bi yaakaar naa ne leeral naa ko mu leer de, mais daa mel ni yow sa problème mooy ba léegi xamagoo masala ñëw mu am ñaari wax, après nan la ñuy lijjantee masala bu mel noonu. Daa mel ni loolu nga xamul daal, maanaam parce que li ngay wax dafa ñàkk solo, naan ay ñoom diw sàngam ndax xanaa kon gisuñu woon lii. Loolu kañ la doon dalil? Ñun dalil lañ doon wax man ak yow de. Yow da ngaa ñëw ne ma saxaaba yi, may la léegi ban saxaaba moo doon takk alquran? Nga indi fi asar buñ jëlee ci Abdullah ibn Amr ibn al-As, may la asar boobu dafa daif. Nga naan ma xanaa ñoom Maalik xamuñu woon ne dafa daif. Mais yow loolu mooy xam-xam. Man su ma la waxee ne la asar dafa daif, wax la sabab bi tax asar bi dafa daif, waaye léegi da ngay dem nga wëri ko en tant que taalibul ilm, nga xool ndax loolu wér na wala wér. Nga naan ma ndax ñoom diw xamoon nañu dafa daif am daif. Yow wax yow léeg-léeg perte de temps la quoi.
Waaw, man daal nekkuñ ci buntub man li may def ak lu mu dul def. Man daal ci dañoo nekk ci masalam takk téere lu ci sharia wax. Man suufi bu fekkee sharia dafa tere nangam, man lànk ne du ma ko bàyyi, loolu man la concerné. Mais ñun nekkuñ ci buntu boobu. Moo tax man li may def ak lu mu dul def, loolu yaa fi nekk di njort say njort. Waaw, yaa fi nekk di njort say njort. Ndax bu fekkee ne li may wax maîtriser gëma ko maîtriser moo tax nga jàpp ne dama koy def, loolu boo sukkandiku ci loolu mën naa nekk erreur. Waaw, mën naa nekk erreur, ndax inna ba'da zanni ism. Waaye mën naa ko def tamit, mën naa maa ngi koy def tamit, ndax ñi koy def ci dëkk bi bari nañ. Waaw, di bindal ay nit ñuy takk, wala ñi di bindal ay nit ñuy naan, wala di bindal ay nit ñuy sangu, wala leneen. Waaye masala mi li ma la ci wax dafa leer naññi. Gis nga nag diine ji alquran ak sunna, maanaam boo ci bëggee génnee boroom xam-xam yi mooy diine ji jeex. Kon faw ñu Dellu ci borom xam-xam yi wax luñ ci wax, kenn ku ci nekk tànn sa bu la neex wala tànn bu la doy.
Allah Daaru Sunna Suufi Abu Muhammad, maa ngi nuyu, mbaa si jàmm, alhamdulillah, macha Allah. Abu Muhammad, am na solo de. Muhammad, li ngay wax leer na de, macha Allah. Yàlla yokk xam-xam bi, waaye li ngay wax leer na nañ ñi. Li ngay wax moom dafa leer nañ ñi, waaw, nañ ñi, nañ ñi. Gaa yi dañ naan alxuraan lañ teg, waaye teguñ alxuraan de. Moom daa loolu moom xam naa boo koy wax moom ñu nekk di lay, waaye teguñ alxuraan, du alxuraan kese, am na yeneen yi ciy boole yeneen. Ñu ne ci réew mi lañ dëkk de, ci réew mi lañ dëkk, xam nañ li xew ci réew mi. Duñ ay étranger daal ci Sénégal. Ñu Sénégal lañ dëkk, juddoo fi, yaroo. Dañ naan alxuraan la, alxuraan la, alxuraan la, waaye du alxuraan. Ndax gis naa, man gis naa fi imam boo xam ne naan alxuraan, mais alxuraan moom lu si jar, maanaam lu si jar jël ay kii nu mu tuddati, kànnaar, ay kànnaar. Man gis naa imam boo xam ne li may wax nii, li may wax ni imam du ma ko de, imam boo xam ne fii la dëkk, fii day njabar, ay kànnaar lay jël dem ci awkat ba, ci awkat bu nekk si marché ba, ay kànnaar lay jëw aw ko, jël ko alxuraan teg ko si. Waa di dama yow alxuraan ngay takkee lu jël ay kànnaar. Man li may wax nii maanaam du lu may sos, boo fekkee la ma gis kànnaar la ñu jël aw ko kànnaar bi, jël alxuraan ji def ko ci sawaay. Subhanallah, Sufiyanke la ab tijaan la sax moom, kon bi la dëkk. Imaam day jiite si jàkka ji moom ni ñu waxee ne ñu wax rek, ñu wax rek, waaye Yàlla am saxal la ñu Yàlla woon dëgg, jàpp lu ñu ci dëgg, bu ñu mënee dëgg ñu may ñu oyof gu muñ ko mënee topp, la ñu si Yàlla saxal. Abu Muhammad, sa léegi am na solo de, macha Allah.
Daa mel ni sa audio bi li nga ko jeexalee daal, wax ji loolu la ciy tere. Yow problème bi mooy bëgg ngaa saxal sa takk gàllaay yi. Léegi nag foo nga jéem a saxal ne waaw, wax ji am na ixtilaaf, te comme ñi wax nañ ko rek, kon bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Maanaam loolu nga daanele, loolu baatil la. Amul kenn ci borom xam ku lay wax ne la masala ixtilaaf bu ñëwee bu la neexee def, bu la neexee bàyyi, wala boog jàppal lu la neex. Déedéet, déedéet, loolu amut. Da ngay wër la nga xam ne moo ca gën a dëgër, gën a dëppoog dalil, nga jël loolu. La nga xam ne dëppoo la dalil nga bàyyi. Moo tax man ma doon wax ak yow ci dalil yi, parce que bu ñu waxee ci dalil yi danañ xam ñaari wax yi lan moo ci gën a dëgër. Mais daa mel ni loolu arrangé wala de, tappale rek ngay def yow.
Li gën a dëppoog sawaab wala li gën a wala li nga xam ne moo gën a lëng ci masala mi, loolu dafa dellu ci mafahim yi, dafay dellu ci mafahim yi, parce que masala saa yu ñëwee boroom xam-xam yi wuutee ci, maanaam nombre nit ñi mën nañuy ëppante, ñu ne ñi ëpp de fii lañ féetee, ñi ëpp fii lañ féetee. Waaye nag ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo ca des, ñoom tamit dañoo am seeni ndëgër laay, seeni marji yu dëgër, saloo nañ déggee masala ma. Léegi nag lu mel noonu su amee masala moom, ña tànn côté bi bu wuteeg yow bi nga tànn, nga ne par force yow bi nga tànn la ñuy tànn, loolu mooy njuumte. Loolu nag yéen moo leen di yóbbee ngeen di tabdi nit, wala ngeen di takfir nit, wala ngeen di. Loolu nag la boroom xam-xam yi di tere, te loolu nekkul woon jikkoy salafu saalih. Waaw, loolu nekkul woon jikkoy salafu saalih. Waaw, ndax ixtilaafu ummati rahma.
Su kayit yi nag bu ñu waxee rek nga bu andi ko, te kayit la yoo xam ne daraay xam-xam ne wu ci, maanaam wax yu jóo xam-xam moo ci nekk. Jëmmi nga wax ne itlaaqu lafdil bidaa ala umuril xilaafiya, loolu sëñ bi du wax ju taxaw fenn. Tey bëri na masala boo xam ne dana am ñu ko nangu ci borom xam-xam yi, te ñeneen ñi dañ ko jàppee bidaa. Te loolu du ma ci sori, dama lay wax yow Imam Malik mi ngay wax sànq, li ñu tuddee atanrif, nga xam ne dañ koy def xasiyatu yow ma araf, nekk ci jàkkee naan dañuy ñaan ngoonu bisu arafa. Pourtant Imam Malik nee na bidaa la de, te pourtant am nañu ko nangu.
Mais Imam Maalik nee na bidaa la. Yow waxi caaxaan rek ci nga nekk. Beneen bi mooy xadis bu daif. Xadis bu daif kay boo ci tabaxee jaamu Yàlla kay, loolu ba tey ba daa bokk ci li ñuy xamee bidaa di xawaayidu maarifati bidaa dajee xam mooy ñu tabax jaamu Yàlla koo xam ne ci xadis bu daif lañ ko tabax, parce que alxamalu bil xadis daif dafa am yeneen yu muy àndal, waaye xadis bu daif kenn du ci tabax jaamu Yàlla. Bu ñuy waxee alxamalu bil xadis daif, loolu day nekk loo xam day am xadis boo xam ne dafay wala jëf joo xam ne dafay laxasu ci roon benn aslu boo xam ne kulli la. Maanaam yow li ngay wax ni ak sa waa ji li muy wax ni du xam-xam, déedéet. Te itam mën nañ laa indi mbir yu bari yoo xam ne borom xam-xam yu njëkkee dañ ñenn ci ñoom dañ la wax ni lii bidaa te am na ci ñoom ñu ko nangu. Maanaam dara waxoo ko fi. Waaw cheikh bi, amin, yal na Yàlla nangu ñaan yëpp. Waaw, loolu la. Maanaam ñi nga xam ne dañuy takk wala dañuy njabar sax laay wax, ñuy njabar ñu bari ci ñoom ñooy bëgg di layee waxu yenn borom xam-xam yi, te ñoom sax nag la ñuy def ak la ñuy di wax du benn, mais dañ koy bëgg jël pour lëndëmalee ko nit ñi, naan ne waaw am na ñuy wax takk alxuraan, te ñuy wax ñoom la ñuy wax ak ñoom li ñuy def comme penkook sow. Waaw, ñoom moom fii lu bari ci njabarkat yi moom, xam nga ñun ci daara yi lañ nekkoon, xamoon nañ daara yi liñ daan joxe ci ay secret yu mel noonu. Léeg-léeg sax nga sa sëriñ kontaan ci yow sax jox la ay mbir ne la waaw lii moom comme yow dama laa gërëm dama lay jox lii, te yooyu yëpp boo paree da ngay dem ba Yàlla woon na sunu nga xam ne ndekete yëpp ay caaxaan la woon. Njabar képp ci lañ nekk, njabar.
Waaw, sama laaj bi tontu woo ci de. Mbirum takk moom yaakaar naa li mu ci leeral leer na naññi. Ñi nga xam ne li may wax doy na leen, ñoom jël nañ ko, alhamdulilah. Mais léegi ñu ëlbati loolu jëm ci wàllu naan, maanaam bindi alquran xooj naan, loolu lan nga ci wax? Da ngay daganal wala da ngay xaraamal? Léegi yéen ñun lu ñuy def lan moo tax ngeen tuddee ko njabar te ñun woowee wuñ ko njabar? Ñun baatin lañ ko woowee wala asrar. Léegi lu tax ngeen koy woowee njabar? Léegi loolu question bi la, lan moo tax?
Waaw, suufi yéen ngeen ñàkk koy tuddee njabar teewu ko doon njabar, ngeen ñàkk ko tuddee njabar teewu ko doon njabar. Xam nga rawatina jamono ji mujj ji dañoo nekk ci jamono yoo xam ne moom yusammuuna al asmaa bi ghayri musammayaatiha, dañuy tuddee mbir yi loo lum doonut. Li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne sanawaatun xaddaat, ay ati naxaate la ak wor. Yéen ngeen tuddee ko leneen teewu ko doon njabar. Xam nga njabar moom Sénégal gars yi dañ koy tuddee ñaan, ab sëriñ boo xam ne dañ ne sëriñ la, d'ailleurs sax ñu tuddee ko sëriñ te ab njabarkat la. La muy def tudd ak njabar, ñu naan day ñaan, day ñaanalaate. Ñaan kañ la doon métier ci lislaam? Kañ la ñaan doon métier? Nit ki war a toog ñu naan day ñaanalaate, loolu mooy métier. Léegi nag li tax li ñu wax ne li ngeen def njabar la, dañ koo xam, ndax xam nga ñun loolu wax dëgg Yàlla ni mu la ko waxee nekk na ci biir mbir yi, xam nañ ko bu baax. Yéen daa bokk ci li ngeen def mooy da ngeen di fas di ëf, da ngeen di fas di ëf. Te ñoo jàng ci alquran Yàlla di wax ne wa min sharri nafasaati fil uqadi. Waaw, nit ki di ñaan Yàlla musal ko ci ayu ñi nga xam ne dañuy fas di ëf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man aqada uqadatan summa nafasa fiihi faqad sahara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne képp koo xam ne dafay fas di ëf mu ngi njabar, képp koo xam ne day fas di ëf mu ngi njabar. Kon de te yéen loolu ngeen di def. Ñaareel bi mooy da ngeen di gisaane, donte la tuddeewu leen ko gisaane, listixaar ngeen ko tuddee, te listixaar bokkul ak gisaane, ndax listixaar li ci lislaam jàngale mooy nit ki julli ñaari ràkk dal di ñaan ñaan googu noonu muy ñaanu istixaara bi, allahumma inni astaxiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim, ba ñaan nga jeex. Kooku day ñaan Yàlla lii mu bëgg a dugg, bu dee moo gën ci moom, gën ci diinam, gën ci adunaam, yàlla na ko Yàlla dogal jàppandal ko, barkeel ko. Bu dee gënul ci moom, gënul ci diinaam, gënul ci adunaam, yàlla na ko Yàlla soppil indil ko lu ko gën. Kon loolu mooy listixaar ci lislaam. Waaye yéen da ngeen naan da ngeen di listixaaralaate, parce que li ci lislaam listixaaralaate amu ci.
Listixaar ku koy def ci lislaam mooy bi ma wax ni yaa koy defal sa bopp. Ndax Jaabir nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen ko doon jàngal comme ni ñuy jàngalee saare alxuraan. Kon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daaw ko defal saxaaba yi, mais da leen ko doon jàngal ñu koy defal seen bopp. Waaye listixaar boo xam ne nga naan kaay ma fanaanoo la, kaay ma xool seen ñaari wërsëg yi ndax dëppoo nañ, loolu mooy njabar, loolu mooy gisaane, loolu mooy gisaane pire, te loolu njabar la aussi. Waaw, loolu njabar la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon man iqtabasa minan nujumi, fàtt na xadis sax nu waxeeti, maanaam koo xam ne daal daa jël dara ci biddiw yi, jël na ab pàcc ci njabar. Xam nga loolu ci xeetu gisaane yi la, mooy xeetu gisaane yi, ndax ñiy gisaane dañuy gisaane raml, dañuy gisaane bidiw, ñu koy tuddee ilmu nujum, dañuy gisaane yeneen, dañuy gisaane yeneen. Ñenn ci yéen ne kurus la ñuy gisaane, ñee di tomb. Yooyu yëpp min anwaa'i sihr. Bokk na ci li ngay def mooy da ngeen di bind ay xaatim, ay rumus, ay adat. Waaw, xaatim musallas ak murabba ak muxammas ak musaddas. Yéen ak ngeen doy waar. Ibn Abbas ne woon na ñi nga xam ne dañuy bind xuruufu abajadi yi di xool ci biddiw yi, ne woon na maara a wala boog maa ara man faala zalika lahu indallahi min xalaaq. Ne woon na kuy def loolu de gisuma ne am nga benn cër ca Yàlla. Te yéen da ngeen koy def, yéen da ngeen di bind ay xaatim bi. Sëñ bi yéen njabar bi ay ni yi ngeen di def, njabar rek ci ngeen nekk.